La ma waxoon Jean-Baptiste Colbert ni ko na ngeen fexe ba bañ a intellectualiser la médiocrité, na ngeen fexe ba bañ a intellectualiser la haine, na ngeen fexe ba bañ a, dégg nga, intellectualiser, ndax bu dee haine bi, bu dee médiocrité bi, bu dee jalousie bi, lu ngeen ci intellectualiser, sunu doom yeey ñëw ca tugal jàng ko ci yéen, te boobu duñu ko nangu. Ma ni ko na ngeen leen bàyyeeg seen jikko waajur yi moo gën. Mu ni ma dara reyunu lu dul sunu révolution. Waaw, ndax dañ ko bàyyi ci loxo ñi ci mbedd mi, nun ñëpp nu làqu ci. Bu ko defee ñu détruire valeur chrétienne yi fi nekk yépp, détruire valeur républicaine yépp. Te wax na dëgg. Ñu waxtaan ci boobu façon, te nit la koo xam ni ku yéeme la ci wàllu xam-xam, ku amul moroom la. Mu ni ma foofu anglais yi ñoo nu fi ëpp chance, parce que ñoom li ñu am ci stabilité ñun amatuñu ko. Nangam nangam daal di xula xula xul. Pour wax la ni Sénégal seen chance mooy ñu jafandu ci kilifa yi nekk kilifa. Waaw, waxuñu kilifa yi nga xam ni dañu kilifantu. Loolu mooy seen chance fi ñu nekk, Yàlla xam na ko. Bu ko defee li sëñ Babacar daan wax ni seen làmmiñ moo tee bés bu nekk 1000 nit daanu. Dañu bare lu ñuy wax safaan, dañu bare lu ñuy wax safaan, dañu bare lu ñuy wax safaan. Daf ko daan xul waxtu wu nekk, waaye terewul dabaatal nag fi leen ko fekk. Umar ibnul Xataab daan na ko wax, daan na wax ni nga dabaatal nee na moo gën nga wéy ci neen, nga dabaatal moo gën nga wéy ci neen. Ndax yonent bi itam moom la ñu am. Te dama amoon benn gan mu ni ma Sénégal xamuñu li ñu am, buñ ko xamoon dinañ ko organiser. Mu ni ma am ngeen tabarkal lu kenn amul. Ma ni ko waaw, dañ nu koy tagge, waaye kenn du ñu dimbale pour ñu organiser ko. Ma ni ko mooy musiba mi.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.